Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala ddaalin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi sallallahu ala Muhammad. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen baalawaat xaq bu baax. Tey nag di leen wax ngeen gën a abonné ci chaîne bi, nga xam ne chaîne bi yéen a ko tax a jóg. Di wax ngeen abonné tey partager vidéo yi te koy sem. Njariñ la ku àndoog yërmande. Tey ñu ngi leen indil ci waxtaanu win indi, muy waxtaanu jinne. Ku bëgg a xam jinne nan lay def ci doomu aadama ak nan lay mel ak nan la lay dugge, fii rekk nga ko mane amee. Li njëkk mooy yenn sëriñ si dañ nax doomu aadama yi nan leen rab. Jinne moo am ak rawxaan ak xarin bu baax, waaye dangay ñëw ñu naan danga amee faru rab, danga am coros rab, ay wax la rekk. Te jinne dafa doon lu doy waar, neexuta faj. Nii may gisee ñu koy faje, duñ ko, kenn du ko faje noonu. Te mu ñi koy faj ni mënu nañ laa taxawal kii ne la kii maa ko faj ba mu wér ci jinne ci noonu. Ndax jinne képp ku koy faj, képp ku koy faj dafa am suur yoo xam ne suur yooyu rekk nga koy jàpp faj ko. Ndax ci weeru wolof lay doon, ci weeru woowu nga koy mën a faje. Ci ni nga koy faje nag, nit ki day sell, ndax alxuraan mooy faj jinne, alxuraan rekk mooy faj jinne. Yàlla sax da leen a jox seen saaru bopp, sortu jinni. Sortu jinni googu day faj jinne. Waaye nag dafa am na benn aaya boo xam ne yenent Yàlla Suleymaan fufuwaar boobu mu amoon ci jinne yi, ci aaya boobu la daa jaar. Muy boo demee sortu ndam li, sortu saba yi, wali Suleymaana rihan xudowa saharun. Aaya boobu dama koy may mbokk sëriñ sépp, képp nga xam ne dangay faj jinne, na nga jublu ci aaya boobu, dana lakk jinne ji ba nga xam ne lum daa def ci doomu aadama bi dana dañ. Waaye du nii nii ñuy nax doomu aadama yi rekk di lekk seen xaalis. Nan yeewu ci jinne, ndax ki nga xam ne foo nekk mu yàqu ko, palaasu liggéeyukaay boo nekk mu jële la fa, góor goo yaakaar mu yàqu ko, jigéen goo yaakaar mu tas ko, sëy yi mënta yàgg ndax jinne. Nit ñi seeni alal mi ngi yàqu, te surtout 2021 bi ñu jëm, lakk-lakk yi dana bari lool, xale yi am ngelaw sayaatiin dana bari lool, ay musiba yoo xam ne ci wàllu ngelaw lay awee dana bari lool. Nan ànd ak sun xale yi, ñu leen di defal ay sangat, di leen defal ay muslaay. Ba pare jigéen, képp jigéen goo xam ne yaa ngi xëy di jàngi, na nga muuru, muur sa yaram, sa cër fenn bañ a feeñ ak boori timis. Billaahi, ku ko defut sa yaram dana am problème ci wàllu sayaatiin. Ndax jamono ji jinne yi dañ fay fees dell, ndax yenn sëriñ si ñoo fi nekk, woo leen ñu ñëw te mënalul leen dara. Jinne ku ko mënta yilif mënuloo ko dara. Da leen ci bàyyi xel pour muy leer. Képp ki nga xam ne am nga ko mu lay sonal, képp ko xam ne am nga jinne mu lay sonal, nag ma déglu ma may la ay secret nga dem defi ko bala ngay dem. Ndax maa ngi doon wax léegi aaya boobu, waaye dama lay may laaj ki nga xam ne amoo ku la bindal ba ni ngeen set te sell, di ànd akum njàpp foo jëm, Tey sangu, tey laab, te moytu sobe, ndax jinne sobe rek la bëgg. Képp ku nga xam ne daf lay sonal, na nga wut laaj bu tooy nga bënn ko, ndax loolu lañ gën a bañ. Boo ko bënnee nag nga takk ko, bu wooyee nga defaat ko. Billaahi foo jaar, foo jaar léegi mu daw bàyyi la. Bu wut reenu mante di ko ngeganaayoo, bu lay yàqal say nelaw ba mu lay géntuloo géntu yu ñàngi, dana ko bàyyi. Ku wut sungufu fuuf mu nekk seen néeg, nga koy wis ci kawlal bala ngay tëdd, gént yooyu yépp dana la ko bàyyiloo. Waaye li gën mu jóg sa yaram, nga dem ci koo xam ne set na, sell na, te xam ne alxuraan la yor, ndax jinne alxuraan moo koy dindi. Bu leen yaakaar ne nii ay tuur deret gi, billaahi képp ku ni tuural deret, jinne ji day gën a yokk. Di leen wax ngeen xaar deuxième bi incha allahu rabbi, te ngeen abonné tey partager vidéo yi.